Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di woo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Dooree kook nag doomu Sénégal buy yeewoo foofee ca diwaanu Espagne, ñu koy wax Bara Ndiaye. Moom mi le nag daal dinañ koy jugé ni ki démb ci mercredi bi. Moom mi nga xamante ne mi ngi fekk baax kon fii ci Géejawaay. Ci fàttali, dafa rendi woon soxnaam suy wuyu ci turu Maguette Ndiaye ci seen kanamu ñaari doom. Moom mi nag daal dinañ koy daan 37 at yoo xamante ni daf koy tëdd ràpp kaso, moom Bara Ndiaye. Yëf yi nag mi ngi xewoon ci atum 2018 ci weerub septembre fu ñuy wax Bilbao. Ginnaaw bi mu defee jëfam ji nag, moom Bara Ndiaye dafa jóge woon foofee ca Bilbao, daal di dem làkkatu kon ci beneen ville. Moom mi nag daal di fay bàyyi lii di néewub soxnaam ca seenub néeg. 3 fan nag ginnaaw bu mu defee boobu lépp crime, ci lañu ko daal di gis, découvrir ko ba daal di koy interpellé, police teg ko loxo. Niki novembre bi ñu weesu sax, moom Bara Ndiaye mi nag ci lañ ko reconnaître coupable. Doon sàkku sax ci njëlbeen ga ngir ñu tëj ko 44 at, muy 44 ans. Niki démb nag ci mercredi bi kon, ginnaaw bu ñu ko àttee foofee ca tribunal Biscay nekk ca Espagne, moom Bara Ndiaye mi di doomu Sénégal ñu ngi ko daan kon 37 at jëmale ci faatuk soxnam. Lii di ceebu jën Penda Mbaye nekk plat national bu Sénégal nag, jamono ji daal di nañ koy dugal foofee ca patrimoine mondial bu UNESCO. Loolee nag di suñu togg di plat national mu nekk lu sénégalais yëpp di consommer, jamono ji daal dina am ab renommée mondiale. Boobu lépp dossier Sénégal nag, kii di ambassadeur permanent bi di Souleymane Jules Diop moom moo ko doon défendre kon foofee ca UNESCO. Mu nekk nag loo xam ni ñoom ñëpp ñoo ko ànd daal di adopté. Loolu nag kon dina tax rek sunum réew Sénégal gën a am rek lu ñoŋal li nga xamante ne ni moom mooy nit ñi di ñëw di ko visiter, muy maanaam économie touristique. Waaye itam rek dina yóbbu turam feneen, ubbil ko itam yeneen i buntu, ndax plat national boobee ñu jël def ko ci patrimoine de l'UNESCO. Université yu Sénégal ñu ngay woy di jax ba tey nag, ginnaaw ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy étudiants ya nekk ca université bu Bambey doon wane seen bopp, gannaaw nag seen benn naataango bu fa nekk te bokk ca étudiant ya lekk woon ca restaurant Europe ba kenn ci ñoom ñàkk ci seen bakken nag, ñoom fi mu ne nii amatuñu jàmm. La ñu bëgg rek mooy ñu daal di leen di rek teg seen loxo lu wóor, ndax ñoom ba tey dañoo jàpp ni ca lekk gamu lekk ca la faatoo, donte nag résultat autopsie leneen la wane. Ñoom nag bañ ca noppee dañoo wàll rek seen yeneen naataango yu nekk ca Dakar, waaye Saint-Louis itam daal dinañ wane seen bopp niki démb. Mu nekk kon ñoom ñett ñëpp di université yu Sénégal fu ci nekk di jax-jaxe, étudiants yi di xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi. Ci biir campus ya nag ñu nemmeeku fa ay sànniwante lacrymogène ci diggante ñaari camp yi, muy étudiants yi kon ak ñoom takk der yi. Ca geneen wàll ga nag, ñi di syndicat SAEMS ak CUSEMS, ñoom itam ci jàngaleem xale yi, ñoom ñoo ngay bank seen loxo di wéyandi li nga xamante ne mooy seen mot d'ordre de grève, ndax nag la ñuy xeex bokk na ci accord yi ñu signé woon 2014 ak yu 2018, li di nguur gi daal di koy gën a respecté. Ñu wax ci mbir yi soxna si di wuyoo ci turu Awa Mbow, moom mi leen nag ab jaaykatu ba fëgg njaay la, ay atam war a toll ci 30 képp. Moom soxna si ne nag dañu ko jàpp, te liñ ko jàppee du leen lu dul trafic de drogue, maanaam yàmba goo xamante ne ni daf ko doon jaay. Moom nag ñu ngi ko fekk ak 15 cornet yàmba yoo xamante ne ni làkk ko fenn lu dul ci ab soutien gorge am. Moom mi nag dañu ko mujjee daan kon 2 weeru kaso yoo xamante ne ni daf koy tëdd ràpp. Keroog nag ba mu jàkkaarloog baar bi, li nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ak ndoddam, moom mi di Awa Mbow daf ko daal di teggi ba mu set. Nee na nag yorul woon drogue bañ koy jàpp. Rax si dolli sax nag, ndaw si moom nee na da dul takk faf soutien gorge ndaxte daf koy fatt. Loolee nag bokkul ak li nga xamante ne ni moom la njëkk a wax ca njëlbeen ga ca postu police ba. Moom ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko foofee ca postu police ba, déclaration ba mu njëkkoon a wax nag am moo di yamba jooje daf ko foroon kon ca marché église mu nekk ca Parcelles Assainies. Ba ñu ko laajee nag li nga njëkkoon a wax enquêteurs yi, lan moo tax waxaatoo ko fii, mu ne kon moom liirul woon procès verbal enquête bu baax a baax. Loolee nag procureur bi gëmu ko benn yoon, waral moom ndaw si nga xamante ni célibataire la te yorul tout tànk, ñu daal di koy daan 2 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd rap. Rax si dolli nag, ci li yéenekaay bi xamle ci ay xibaar, yamba ji ñu fekk ci moom mu yoroon ko nag dañ ko daal di confisqué laata ñoom takk der yi ñu koy détruire.
Ba tey ci coowal passeport diplomatique yi ak trafic ba ca ajo, journal bi di Seneweb di ñu xam ne nag yëf yi mi ngi xewee woon daal ci diggante ministère affaires étrangères ak foofee ca présidence, ndax ay agent yu fay liggéeyee, bokk na ci gendarme bi ñu interpellé ni ki dem mu nekk ca présidence, waaye itam gendarme bi ñu interpellé moom tamit nekk foofee ca ministère affaires étrangères. Ñoom ñaar daal ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy yeneen agent yañ ca njëkkoon teg loxo, yëf yi yëpp ci seen diggante la doon daw, muy mafia boo xamante ni kon nit ñu baree bari ñoo ca impliqué wu. Waaye ñoom ñi leen nag ñoom ñooy bandub cerveau bi, ndax ñoom ñooy mbubboo ay tour ak i signature autorité. Su ko defee nag ñu daal di introduire dossier ca biir palais, bu ñu ko validé ñu daal di koy yóbbu ministère affaires étrangères, daal di woon ak nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo versé seen ay 6 millions, ñu ñëw jël si seen ay passeport diplomatique. Te kenn du yëg. Jamono ji nag ñi di division des investigations criminelles, ginnaaw ba ñoom ñoo yor boobu lépp enquête, ñu ngi ci wëyandi ba tey di ci interpellé ay nit, ñuy wëyandi di xam rek ba xam enquête boobu fan lay mujj. Nag doomu Sénégal buy yeewoo foofee ca diwaanu Espagne, ñu koy wax Bara Ndiaye, moom mi li nag daal di nañ koy jugé ni ki démb ci mercredi bi, moom mi nga xamante ne mi ngi fekk baax kon fii ci Géejawaay. Ci fàttali, dafa rendi woon soxnaam suy wuyu ci turu Maguette Ndiaye ci seen kanamu ñaari doom. Moom mi nag daal dinañ koy daan 37 at yoo xamante ni daf koy tëdd ràpp kaso, moom Bara Ndiaye. Yëf yi nag mi ngi xewoon ci atum 2018 ci weerub septembre fu ñuy wax Bilbao. Ginnaaw bi mu defee jëfam ji nag, moom Bara Ndiaye dafa jóge woon foofee ca Bilbao, daal di dem làkkatu kon ci beneen ville. Moom mi nag daal di fay bàyyi lii di néewub soxnaam ci seenub néeg. 3 fan nag ginnaaw ba mu defee boobu lépp crime, ci lañu ko daal di gis, découvrir ko ba daal di koy interpellé, police teg ko loxo. Niki novembre bi ñu weesu sax, moom Bara Ndiaye mi nag ci lañ ko reconnaître coupable, doon sàkku sax ci njëlbeen ga ngir ñu tëj ko 44 at, muy 44 ans. Niki dem nag ci mercredi bi kon, ginnaaw bu ñu ko àttee foofee ca tribunal Biscay nekk ca Espagne, moom Bara Ndiaye mi di doomu Sénégal ñu ngi ko daan kon 37 at jëmale ci faatuk soxnam. Lii di ceebu jën Penda Mbaye nekk plat national bu Sénégal nag, jamono ji daal di nañ koy dugal foofee ca patrimoine mondial bu UNESCO. Loolee nag di suñu togg di plat national, mu nekk lu sénégalais yëpp di consommer, jamono ji daal dina am ab renommée mondiale. Boobu lépp dossier Sénégal nag, kii di ambassadeur permanent bi di Souleymane Jules Diop moom moo ko doon défendre kon foofee ca UNESCO. Mu nekk nag loo xam ni ñoom ñëpp ñoo ko ànd daal di adopté. Loolu nag kon dina tax rek sunum réew Sénégal gën a am rek lu ñoŋal li nga xamante ne ni moom mooy nit ñi di ñëw di ko visiter, muy maanaam économie touristique. Waaye itam rek dina yóbbu turam feneen, ubbil ko itam yeneen i buntu, ndax plat national boobee ñu jël def ko ci patrimoine de l'UNESCO. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.